Waaw, asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Aynoumady TV. Ñu ngi fii ci Thiès, comme ni leen ko waxee, ci bés bu màgg bi nga xam ni bésu Sayyiduna Muhammad la, waaye bésu maam Seydil Hadji Malick la, bésu maam Alxaaji Rawaan Ngom la. Seen sët bu baax bi di Alxaaji Mouhamadou Bachir Ngom du ku ñuy présenté ci àddina bi, ndax xam-xamam, comme ni ma ko waxee léegi, ndax yaram fa tabarakallahu, ndax ràññee ak xàmmeem fa tabarakallahu la maamam sancoon ak Cheikh El Hadji Malick, te mooy gàmmu. Yaakaar naa gàmmu Tiwaawan, Cheikh El Hadji Malick ak maam Rawaan ñoo ko sanc ci alquran fa tabarakallahu. Góor gi ne wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaaw sujun. Yaakaar naa yiw boobu la Alxaaji Bachir yéene àddina bi, yéene ko Sénégal fa tabarakallahu. Sëriñ bi, ñu la ci laaj rek ci Aynou Mady TV, nga bégal ci téléspectateur Aynou Mady TV, waaye muy sa télé soppe sëriñ Habib Sy ibnu Alxaaji Abdoul Aziz Sy tabarakallah, ak njaboot Cheikh Alxaaji Malick yëpp.
Aywa, aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdou Fati ñang baala, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax dalal sa jàmm, dal leen jàmm ci seen kër, ndax wax dëgg Yàlla, ku tudd maam Alxaaji Rawaan, tudd maam Alxaaji Malick, Yàlla moo ko dogal. Dama koy faral di wax ni benn yére la, yére bi boo bëggee ni du ma sol bitti bi wala du ma sol biir bi, doo sangu. Barki dem rek sëñ Bay Si Abdou feddali waat na ko, te toujours dama koy faral di wax. Kon ñoom ñaar fa leen Yàlla boolee mooy ca azal, suñu boroom a xam, ndax bi fi maam Seydil Hadji Malick jógee, njabootuk maam Alxaaji Malick yëpp dañu àndandoo ñëw fekk ko Fass, ni ko: "Baay, ñun dañu bëggoon a xam loo seq ak suñu baay, nga wax ñu ci tuuti." Ñu leen: "Ah doom, seen baay de la ma seqoon ak moom, seq naa ko ak moom ba pare te Yàllaa taxoon." Musu ko wax ni maag Alaaji Rawaan lii la ñu seq, dañu daan gis rek ñi ànd. Kon jóge na fi, may du ma ko wax. Buñ doon jël samay yaram wi da ko dog cër par cër, man du ma leen wax lan la ñu seq ñoom ñaar. Kon ñoom ñaar fa leen Yàlla boolee yàgg na, waaye muy sëriñam, di soppeem, di royukaayam, di léppam ba tey jii, loola du dañ te incha Allah du dañ ba abadan. Ndax damaa jàpp ni xëy na maam Alaaji Rawaan awraat yi mu doon def di ko defal boppam ak njabootam daal, xam naa ni bëgg njabootu maam Alaaji Malick moom boole na ko ci. Ndax pa lu xale ndaw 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 ndaw, boo nee Tiwaawoon mu tàggoog sagom, boo nee kii sëtu Maodo mu tàggoog sagom. Kon loola damaa jàpp ni maam Alxaaji Rawaan Yàlla nangul na ko ay ñaanam foofu. Sëñ Habib moom beneen affaire la ci ñun, ndax day nit ku baax, day nit ku dëggu, day nit koo xamante ni itam ku mën a jël engagement wam la ci nitam. Li may wax ni ñëpp xam nañ ko ci sëñ ci maanaam ci sëñ Habib. Barki démb bi ñu jógee Paal di ñëw, foofa la ñuy wàcc, fa ko góor ga tegoon ca Aynu Maadi, ngeen far ko tudde télé bi. Ñun foofu la ñuy wàcc, añ fa, xéewlu fa, ñëw. Gis naa yi tamit nag ñoom ñëpp ni ñu mel ak Alaaji Bachir, njabootu Tiwaawan, kër Seydi Hadji Malick yëpp gis naa nañu mel, waaye rawatina na kër ba Alaaji Abdoul Aziz. Yàggul dara, ñaari édition ñett moo ñëw fii. Keroog moom la sëñ Babacar Sy yebal, sëñ Babacar Sy Abdou, ndax mooy taxawee guddi gi. Waaye keroog moom moo ñëw taxawee guddi gi ci turu, dégg nga, sëñ Bay Si Abdou. Waaye la ma ca gën a neex mooy bu agsee rek, mook Bachir, kaf gi, reetaan gi, songoo gi yi ñuy déeyoo ci suuf, reetaan. Ma ne: "Ah, alhamdulilahi rabbil alamin." Ñun daal am nañu royukaay yoo xamante ne ndekete yooyu ñun taalibe yi ñoo xamul lu xew, waaye sëriñ si ànd moom ànd nañu ba pare. Kon moom nit ku baax la. Waaye yéen tamit nag ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax diggante maam Alxaaji Rawaan ak maam Seydil Hadji Malick, junj nga ko léegi, diggante la boo xamante ni gis nga ba ñuy maam Alxaaji Rawaan nee na man rek maa am ci sama sëriñ ba koo xamante ni mboolem ñu doon àndal kenn amu ko. Man la Yàlla dogal ñu bokk benn daara di fa jàngandoo, man la Yàlla dogal ñuy bayandoo tool, sëriñ bi daggal ko sas, daggal ma sas. Man la Yàlla dogal ñuy bokk di fanaan benn laal, man ak moom ay at te kenn denc. Kon ñoom ñaar seen diggante xóot na ba ca seen première gàmmu ga keroog nga xamante ni Yàlla dogal na fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiina, ni ko nit ñi xamee ci gàttal. Keroog kaamil alquran dañ ko tari ci julli boobaa ci jëkk. Kaamil bi ñu mujjee wàccee ca pont ba boobu beneen la, mais première gàmmu kaamil bu ñu tari la ci julli. Maam Seydil Hadji Malick dafa ñëw kàbbar, tàmbalee Fatiha bi lan am di jeex, mu rukon, jóg songu laaraaf. Bi mu songee laaraaf bi Faatiri di jeex, wala boog bi mu egg inna alladina amanu wa amilu salihat kaana lahum jannatul bir di dégg nga firdawsi nuzula, mu rukon, daal di taaye sëlmal. Bi mu taayaa sëlmal, mënoon na jóg yeggali.
Waaye booba daf ñuy jàngal ni jamono ngi ñëw, dinaa leen xamal ni leen ndekete sëriñ ak taalibe, fokk nga def taalibe bi nawle pour nga mën koo defar. Taalibe bi ngay àndali tamit nag nga yóbbu ko ci Yàlla, war nga koo wan yoonu Yàlla ba nga xamante ni taalibe bi dina xam Yàlla, xam Yàlla goo xamante ni di nga ko doyloo. Looloo tax maam Seydil Hadji Malick Sy puus xëcc maam Rawaan ci ndeyjooram ni ko Rawaan mottalil. Maam Alaaji Rawaan daal di songu Mariam bi muy jeexal Faatiri mu rukkon songu deuxième rakaaba naasi ñu taayee sëlmal ñu màggal guddi ga keroog. Lii ma nga amee ci sanc Ali Ngom. Bi mu paree keroog yaay maam Alxaaji Rawaan, ndax ndeyu daaray maam Alaaji Malick la woon. Bi ñu paree keroog yeelu bëy yu mu roofoon ca sàkket wa moom la leen toggal keroog cere ñebbe, mooy nag yi di dee ci gàmmu yi. Léegi nag yeneen gàmmu ya ca amaat nag mooy gàmmu ga nga xamante ni maam Seydi Hadji Malick ga nga ca zawiya ba, maam Alxaaji Rawaan jóge fële ca sëkk ba ñëw agsi ci moom, mu ne ko taylawaat guddi ga ñu séddoo kaamil bi, kenn ku ci nekk départ di jàng. Mais li ci gën a yéeme mooy bi ñuy dajawaat ñoom ñaar ci pont bi ci heure bi ñu daje bi maam Alaaji Malick naan inna alladina amanu wa amilu salihaati, maam Alaaji Rawaan nga naan qul a'uuzu bi rabbin naasi maliki naasi. Ñu taxaw jàng seen xatmu, nit ñi tàmbali leen seetaan ba mu ñëw Tiwaawan, mu gunge ko fi 10 at di jóge Paal ñëw di ko fi fekk si ba 1910. Maam Alaaji Malick ni ko léegi yow man yeewi naa la, waxtu ndu gànjool ni leen képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga war a jógeeti fi nga xamante ni moom mooy tundu gànjool ak fu mu mën a doon, boo naratee romb Rawaan leneen la tax a jóg, mais yemal ci Rawaan nga gàmmoog moom. Looloo waral ba tey ji bi ñu nee mu xaddam yu àndoon ak Maodo na ñëpp bàyyi seen gàmmu ñëw Tiwaawan, ñun bi ñu demee dañ leen yéen bokk leen ci, parce que yéen Alaaji Malick mën ngeen toog gàmmu. Kon macha Allah, kon lii nga xamante ni mooy télévision bii nga xamante ni mooy macha Allahu Almahdi TV, ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na yegg niw yoon. Sëriñ bi nga xamante ni moo ko téye it yàlla na ko Yàlla téyel bopp. Sëñ Habib yàlla na ko Yàlla sàmm, yi mu bëgg liggéey yàlla na ko Yàlla def, ndax moom ku comprendre jamono la. Damay suivre ay waxtaanam, ku comprendre ay jamonoom la, ay maanaam jamono la. Jamono kenn mënut a defar ndaw ñi te fekk si leen ci lu ñu bëgg, te moom même style waxtaanam day ñëw fekk si jeunes yi ci li ñuy def, mu ciy waxtaan ak ñoom pour jéem a leen jëlee ci loolu indi leen ci leer. Kon nga nuyul ñu ko, ziyaaral ñu ko bu baax a baax a baax, ñang baalo.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla dolli sutura xewal.
Macha Allah, Cheikh Abdou Khadir, bég nañu, kontaan nañu. Xam naa yéen tey da ngeen xaw a xat, jot bi bariwul, mais dinañ am yeneen jotaay incha Allahu taala, ndax ñu gën ko yaatal, ndax diggante maam Alxaaji Rawaan ak maam Serigne Hadji Malick diggante bu ndaw ñi war a xam la, ndax daf ci bokk exemple rek, Serigne Bassir daf ciy jàngale lu bari, daf ciy jàngale ci xorma, daf ciy jàngale ci teggin. Te dañuy wax ni waa Paal fa tabarakallahu fi ñu teg kër Cheikh Hadji Malick fa ko seen maam tegoon ba tey wàcc wuñu fa. Yaakaar naa dañuy gën a yéeg kay, mais mosuñu wàcc tabarakallahu. Kon nag loolu yàlla na ko Yàlla yàggal, Yàlla transmettre ko ci ndaw ñi, ci jeunesse bi, ñi nga xam ñooy jël relève bi ëllëg fa tabarakallahu. Ñi ngi lay ñaanal it yow it sa taxawaay gis nañ ko ci réew mi, ci jàngale bi. Damay yóbbante rek benn nuyoo sa taalibe, sa xarit, sa soppe ku la bëgg, di Serigne tabarakallahu Babacar Niang, nekk ca Maroc. Tabarakallahu, man su ma demee ci ñoom lay dal, waaye daanaka li ëpp ci waxtaan wi daanaka tabarakallahu yow lay bégee fa tabarakallah. Bëgg naa nag nga nuyu ko.
Waaw, nuyul ma ko.
Ndax xam naa ne moom incha bëgg naa da nga koy nuyu kay en direct ba mu seetaan ko incha Allah.
Maa ngi koy nuyu mook Mouhamad Lamine Ndiaye. Babacar ku bëgg xam-xam.
Macha Allah.
Yàlla dafa dogaloon mu ñëw ci man di fa jàng si Muniyatul Murid ci tarixa bi ak Reyu Zamaan bu Seydil Hadji Malick Sy. Yaay la fa boole woon ak laam yow muy laqat haaja doon ko jàng ci man. Ñu commencé ba téere yi tàmbali far ñu affecté leen Maroc. Waaye comme li nga wax loolu soppe la mook Mouhamad Lamine Ndiaye. Daanaka semaine bu nekk ma dégg leen. Ay xale yu baax lañu, te aussi ñu bëgg diine lañu, waaye ñu bëgg tarixa bi lañu, waaye nag ñuy bëgg kër Seydil Hadji Malick lañu. Moo tax maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar.
Ñoom ñoo fa nekkal daayira bi nga xam ni sa mag ji, sa sëriñ, sëriñ Habib Sy, moom mooy daara sopp nabi fa tabarakallahu bi nekk foofu ci Maroc.
Est-ce que
Ñoom Moustapha Ciss tabarakallahu, ñoom président Aline taba ñoo soxna Rahmatoulaye Sall.
incha Allah,
Xam naa du ñàkk incha Allah boo dematee Maroc di nga àgg ci ñoom ci Casablanca.
Maa ngi wàcc.
Ñooñu waaw daayira bi bëgg naa nga nuyu leen tabarakallahu ci turu Serigne Habib, bégal leen ci bés bu tedd bi di bésu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu xanaa ñu nuyu leen waa daayira ba yëpp rek, wax leen ni sax incha Allah bu yiy jàllee rek ñoo ngi ñëw. Fas nañu fa yéene def see ak ñoom xadaratul jumaa, ndax ren ci laylatul xadr bi amoon nañu yéeneem, mais am yu ñu doon taxawee fii mu xaw a diis ba mënuñu ko fi bàyyi. Waaye nag ñu ngi wàcc, wax leen na ngeen góorgóorlu, ndax ndaw bu xasee génn Sénégal génn, li ko ëpp lu koy aar mooy daayira.
Mooy daayira bu tegu ci yoon. Daayira boo xam wóor na ma ni yéen moom sëñ Habib moom du leen jariñoo, ndax sëñ Habib ku sàmm ngorom la. Wóor na ma ni sëñ Habib du leen bàyyi noonu te jàngalu leen seen diine. Dina leen booleeg ñu leen mën a jàngal. Te nag looloo taxoon ñu doon sos daayira, parce que bu fekkente nit ki da ngaa sos daayira dajale addiye yóbbu, loolu yomb na. Ah, dem ci daayira rek way fett su dem te jàngoo, loolu yomb na. Waaye wóor na ma ni sëñ Habib njaboot gu ànd ak moom di ngeen jàng. Bu ko defee kon ngeen jàppante nekk benn, jàppale sëriñ bi, ndax moom loolu moo koy dimbali. Te ngeen waaj nag, bu soobee Yàlla ñoo ngi waaj ñëw incha Allah ànd ak yéen xadara bu soobee Yàlla. Boobaa nag Yàlla nañu fekk nag ñu ànd ak sama sëriñ, sama xarit, sama soppe, ndax man sama soppe bopp, sama xarit bopp la.
Incha Allah mi ngi noonu mbokk yi, kii mooy Cheikh Abdou Khadir Ngom, di kenn ci njabootu Maam Hadji Rawane Ngom, bokk ci sët yi, waaye la maamam nekkoon mooy daara ji, jàng jàngale. Tabaarakallahu, réew mi kenn dootu ko présenté ci xam-xam ak ci yaram fa tabaarakallahu. Tey nag mu ñëw taxawu tabaarakallahu Alxaaji Bachir ci bésam bu tedd bi nga xam ni bésu l'islam bi yëpp la, ndax Serigne Bachir international la, l'islam bi yëpp ko sopp, ñëpp ko bëgg fa tabaarakallahu. Kon incha Allah mbokk yi, lii lañ leen indiloon fii tey ci Thiès ci ay à travers Aynou Mady TV. Incha Allah daañu ko gën a yaatal incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi jërëjëf, kontaan naa.
kontaan naa, Wallaay kontaan naa.